Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu site bi nga xamante ne mooy 4appuis. Waaw, man la Baye Mandione Junior, di rakk si Baye Mandione, ne ci làmb ji di si bay waaram, am huit combats, deux défaites, six victoires, waaw. Waaw, maa ngi dugg 2016, fin 2016 quoi, waaw. Waaw, làmb li ma si dugal moom, xam nga, amour la. Sama kër am champion muy Baye Mandione, ma yeewu chaque jour di gis nit ñi di ko béggee. Xam nga, li nga xale lu mu xam rek, lu muy gis chaque jour pour moom daf ko war a pratiquer. Waaw, affaire bi neex moom, doon amour ci man, ma dugg ci taw ma si tànk ginnaaw, neex na ma trop yee. Suma yaay d'accord si woon quoi, mais dama ko doon wax bi ma nekkee xale naa ko su may bëre du la fekk. Xam nga xale rek, heureusement avant maa dugg si arène bi fekk na mu gaañu, mais sama papa moom bëggoon a làmb ji ma doon def quoi. Di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp, Yàlla xare leen aljana. Waaw, bu baax. Gu nekk caare moom, yow même boo génnee seen kër sax yaa ngi bëri mbapat. Ñun caare yi même pas géej gi, da ngay dox 2 minutes sax kenn daw song la. Bëre dafa ne si ñun, dama bëri mbapat ba sonn ah.
Instant bëri bëri nekk ci arène bi di bëri, kan nga si mbapat bëri nekk si arène bi, kan nga si bëri mbapat?
Waaw, bëri na ku si mel ni Bébé Bismi, bëri nañ mbapat. Ay nem si Yàlla si nu mu tuddati sax, benn mbëru ñangale fàtte nu mu tudd quoi, mais dafa génn àdduna. Ak Balaago numéro 2 mu barñi, bëri nañ. Ay ñoom Boursine, ñoo ñëpp bokk nañ géew mbapat. Ay kéwél ak mbëri yoo fi Murja yee bokk nañ géew mbapat yooyu noonu.
Bokk ngeen mbapat. Arène bi si victoire ñu limal quatre yi.
Waaw, maa ngi daan Rawaan, Rawaan 2 mu rakku Baye Pël, daan Orton, daan Kàngam, daan Ala. Ah. Kàngam laa mujjee daan, waaw.
Mën nga ñëwaat ak combat bi, noo ko préparé ak nan nga bëree ba Yàlla may la ndam?
Waaw, combat bi dama ñëw entraîné ànd ak suma grand Thomas, mu teg ma si côte fii moom. Boo fi ñëwee, bu dee doole da nga bëgg, dañ koy am ba mu doy, ndax moom du la neexal te du la jay. Li ne si yow lay wax. Ma ñëwee dana ma dama am combat, sama combat bi yàgg, ma ñëw ñu daan ma. Mu ne ma: "Yow sa tànk yi moo am doole, mais sa kaw amul doole." Ma amaat combat nag, ñëw si moom Thomas, mu liggéey loo ma lu metti lu tar. Xam nga, bi ma nekkee si moom ba léegi ay victoire laa tegale. Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi tegale sama 4 victoire, lépp moom entraîné.
Instant bi adversaire yi?
Waaw, ñu ngi may adversaire ku si mel ni Youssou Ndour mu Balla Gaye, ay Bébé Diène, gars yi ñu ngi ma koy wax ba am naa si yaakaar, surtout ma Bébé Diène, am naa si yaakaar dina taxaw quoi.
Kan, Bébé Diène?
Bébé Diène, waaw.
Bébé Diène ah.
Waaw.
Ah, Bébé Diène adversaire bu yomb de, mën na bëri.
Man suma combat yëpp a métti, bëri ma combat bu yomb. Man su ma la daanee war nga maa daan, boo ma daanee war nga maa daan. Bokkuma ak mbër yi nga xam dañ leen tànnal yoon.
Adversaire ko ci gën a tàmm yow personnellement, ko ci tàmm mu bëri?
Waaye man taamuma kenn, xale laa ne ci làmb, ñoom ñoo mag fuuf. Boobu la ñu ngi si làmb di saxaar tàkkuñu. Man damaa ñëw def samay preuve, làmb ji xam ma. Képp ku ma si làmb boole damay bëre. Man ak Boy Sey 2 daa waroon nañoo bëre. Sambay bëggoon na ko, di ko bëgg di ko nuyu quoi, Sambay li Nicolas, mais moom moo delloo avance bi. Lu tax mu delloo ko moom xam na. Mbër mu si lekk sama avance guddi toll ni doo nelaw. Billaahi wallaahi, damay liggéey. Fi ma teg sama bët, ñi daanoon sama mag Baye Mandione ma ñëw daan leen, ak ñi ko daanul sax ma ñëw daan leen. Barki Seydina Mohamed te barki Alxuraan te gëm-gëm la bañ a xam. Xam naa leen. Xoolal, su ma leen daanu bu ñu bàyyi bëre, seen i rakk ñoo ngi fi. Su ma leen daanee ma leen daan naa leen. Ñi daan Baye Mandione xam nga ko, dama la expliqué yow. Waaw, ko su mel ni Gris. Waaw, mu ngi fi, Papa Sow, Modou Lo moom du ma ko wax na Baye Mandione daa daan Modou Lo, loolu moom du ma ko wax. Yow xam nga ne Baye Mandione ah, yow tey weer bi bu génnoon nii, boo génnee kenn du la ko wan. Boo taxawee di nga xam ne lii weer la. Mais Sénégal moom moo demee noonu. Sénégal ñëpp xam nañ Baye Mandione dafa daan Modou Lo. Kon nekkatu loo xamante ne dañ ci war a wax waxtaan sax lu bëri nii na jàll na. Waaw, bu leen fi Yàlla bàyyi, moo fi Yàlla bàyyi, bàyyi ma fi, incha Allah dinañ bëri. Xanaa ñu bàyyi te ñoo am nañu rakk si làmb ji, incha Allah dinaa leen defal. Billaahi, sama gëm-gëm nag laay waxee quoi.
Léegi lan moo boole relation nga am ak Thomas?
Waaw, Thomas, xam nga Thomas maanaam du affaire relation sax. Thomas suma mag la, ndax moom sumay mag ñooy ànd. Ku si mel ni ñoom Nabilaay ay ñoom Baye Mandione, xam nga muy ñëw suñu kër tout le temps.
Man dama ne xale màgg gis Tooma, kon koo considéré ma ko comme xarit wala ay grand frère ak yooyu noonu. Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Ba ma ñëwee ne ma sa kaw gi amul doole, ñëwal saal ma liggéey loola. Ba ma liggéey loo, ba ma demee gis naa li ma bëgg. Mbëri fi entraîné yëpp daaw, mbëri fi entraîné yëpp kenn daanuwul, ñëpp a daan, ba ci mbëri ginnaaw raay yeeg yëpp. Billaahi wallaahi, nekkul nag caméra bee ma tiim may wax loo xamante nekkul. Man lu nekkul si nit du ma ko wax. Mais daf lay liggéey loolu metti te du la jay. Da ngay liggéey ba bëggee dee mën a liggéeyloo. Xam nga loolu rek dafa da lay motiver quoi. Dama nekkoon Gambie di entraîné, mu ne ma ñibbisil, li ngay liggéey doy ma. Ma daal di ñëw boobu ba léegi moo ma yor fii salle bi, te ku ma gis dina xam ne maa ngi liggéey bu baax a baax.
Ñoo ngi lay nuyu. Ñoo ngi lay ziar. Waaw, depuis yàgg na, sama rakk la. Depuis bi ñu nekkee si activité bi ba léegi ñu ngi ak moom. Waaw, comme d'habitude rek, instant bi yi weesu moom kenn waxatu ko quoi. Instant bi dañuy wax li ñu jëm suñu kanam. Te boo xoolee booy bi, li mu sàcc doole ren, sàcc ko woon doole sax année yi passé. Donc dañ ciy sant Yàlla bu baax, xel dal na. Instant bi amuñu benn mbër bu koy mbër bu ñëw rek bëgg nañ, parce que mu ngi kàttan tam nangu na liggéey. Waaw, di ñaan et puis di liggéey ba mu nekk roi des arènes. Mën na nekk parce que xale la et puis am na doole. Waaw, peut-être am na lu desoon, te li desoon lépp tëj nañ ko actuellement nii. Am na lu desoon, mais li desoon lépp tëj nañ ko actuellement nii. Waaw, xam nga xale moom bu nekkee ci làmb moom, des fois di nga toll moment boo xamante ni day am lu des. Waaw, mais boo nekkee ay professionnel ñu lay jàppale, donc da ngay gën a am yeewute ci làmb, te loolu moo ko dal actuellement nii. Waaw, dégg bu ñu gëmee sax jël promoteur yi, ku ñuy jëlal baax na, amuñu ko ñuy moytu, kuñ ko jox baax na, waaw.
Waaw, xanaa di sant waa Thiaroye bu baax a baax a baax a baax, di gërëm waa Thiaroye bu baax. Ñun amuñu lu dul Thiaroye, te bu ñu Yàlla mayee ndam dañ koy indi Thiaroye, bu ñu Yàlla mayee safaan dañ koy indi Thiaroye. Mais jàppale bi ci war dëgg dëgg dëgg, ñun Thiaroye amuñu ko. Billaahi wallaahi, instant bi ñun ñuy dem ñi yëpp suñu copain ñu ñuy jàppale, te Yàlla moo ñu suturaal, dañu may ay ndam. C'est comprendre, bu ñu amoon jàppale bi ci war dëgg dëgg, ñun daal dinañ avancé bu baax. Di nuyu sama grand yi fi ne di bëre yëpp ak suma moroom yi, sama rakk yi, xam nga, di leen ñaanal ñoom jàmm bu baax. Di nuyu ko xam ne sama doomu nday mi Badou Fall, Badou Fall numéro 2, suma jarbaat, xam nga, di ko ñaanal li mu bëgg si làmb moo ko xam. Di ñaanal grand Thomas nag, amuñu fayam, ndax mënoon nañoo gis nii bàyyi ñu, xam nga, ñuy tëlax tëlax di dem rek, mais dafay ñëw tijji saalam, investir si xaalisam loo xamante ni mooy loolu. Des fois da nga ñëw sax, moom mooy yëkkati moyenam jox la, nee la boo demee nga reer, ndax xam na li mu lay teg. Sans comprendre, loolu yombul. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, waaw.
Defal nañ ko
Waaw, ku si mel ni Ndoore, grand Ndoore, amuñu fayam, maa ngi koy plané sax, moom mi nga xamante ni jël nay dooleem def ci, xam nga, amuñu fayam. Jàppale jeune Thiaroye yi yëpp, xam nga, grand Ndoore di ko ñaan lu mu mën ren déwén Yàlla na mën lu ko raw. Waaw, kontaan nañ si moom bu baax a baax a baax, xam nga, di ñaanal waa Thiaroye ñëpp, xam nga, ñun Thiaroye lañ am daal. Di gërëm na grand Thomas bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaan Yàlla mu bàyyi ko ñun, li mu bëgg suñu carrière moo ko xam, Yàlla defal ñu ko. Waaw, yaa ma gën a noo di bëggee salle top 5 bépp. Jaajëf.